Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Dugg nañ Gambia, ñu ngi fii ci kii bi bag bi ñu fas yéene waxtaan ki nga xamante ne moom mooy Mathia Pereira, gannaaw ba mu amee combat ak ki nga xamante ni moom mooy Jacob Balde. Dañ koy waxtaanee di bëggee nag képp koo xamante ni rek yaa ngi ñuy suivre à travers Kewel Info. Mathia, maa ngi lay nuyu.
Fatma Dia, maa lay fay, di la ziar, di la béggewaat bu wér a wér, di la nuyu, di la bégge naa la, namm naa la, gëj naa laa gis, da ngaa jël sa yoonu boobu.
Mathia, tey ñu woo leen Gambie, ngeen am fi benn face to face. Innovation bi nan nga ko gisee, Alburax ak waa Luc Nicolaï ko?
Innovala.
Innovation bi.
Innovation, waaw, loolu dafa rafet. Innovation bi dafa rafet parce que Alburax ak Luc Nicolaï liñ def nii day boole làmb, te yaakaar naa ne lii révélation la pour promoteur yëpp, pour ñu xam ne làmb ku ne mun na koo bokk. Tey lii dafa rafet, promoteur yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Tey lii moo lay wan ne ñoom ñëpp on est ensemble. Tey Alburax def innovation ak kii Luc Nicolaï, loolu xam nga ni il est fier, te ku ko dégg da ngay am lu rafetlu ba pare ñu ñëw indi ko Gambie. Loolu kon alhamdulilah, loolu dañ koy rafetlu, di ko rafetlu bu baax a baax a baax. Initiative bi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax, waaw.
Tey ñu gis ni ngeen déplacé wu ñëw pour war a def benn face to face. Ñu gis ni làmb dafa dox ay commencé dox ay jéego. Mathia Pereira, durant ba mu bëree ba tey, est-ce que tey innovation bi am li nga xamante ne moom mooy ci combat mës na ko ci dund?
Innovation si combat bi, waaw, c'est la première fois de ñu jógee Sénégal ñëw Gambie di signature, c'est la première fois. Waaw, di rafetlu tamit initiative bi, di ko rafetlu bu baax a baax, parce que sport nii la, dafa yaatu. Bu la yóbbee Gambie war na la mën a yóbbu fu ne, parce que sport la quoi. Moo tax dañ koy rafetlu, dañ koy rafetlu, waaw, di si kii quoi.
Mathia, damay liggéey de.
Déggoo lu Thiat Daouda Fall def.
Acca, sa combat ak
Suñu yeneen combat rek, mais sa ñàngal gi daa ëpp de. Doo def nank reetaan sa kanam gi tuuti. Ah, man de danga maa wàññi tuuti de, da ngay.
Sa combat ak Jacob.
Waaw, maa ngi koy waaj, ñu ngi koy waajee rek.
Ok, mu nekk combat boo xamante ni dafa surprendre gars yi, parce que gisoon nañu Jacob Balde ak Mathia Pereira dañoo am relation. Ñu gis ni combat bi am, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, te sport làmb la, looloo tax ñu naan làmb. Làmb mun ngeen bokk benn baay bëre, làmb la. Waaw, moom yàgg na bëgg bëre man nag, mais Yàlla mu ngi koy soog a dogal. Waaw, le 12 la ko Yàlla dogal, incha Allah le 12 nañ mottali yéene bi.
Ñu ne combat bi Mathia Pereira daa daw combat ba sonn, mais dafa sës moo tax mu jël ko.
Dañuy jaawale daw ak compréhension. Ñaar moo am, daw ak compréhension. Dafa am compréhension moo doon dawal. Waaw, léegi moom dafa dindi compréhension boobu teg na leen lu ma si xool, xoolu ko si ma jël ko.
Lan nga ci doon xool?
Lu ma si doon xool bari na, bari na trop, comme que taxaw na, jaratul sama koy wax.
Sa relation ak Ama?
Day mus a rafet, du mus a ñaaw. Mu nekk ni ku baax, di ko ñaanal ndam ci combat bi mu jëm. Yàlla na ko suñu borom defal ndam lu sedd guy ci kaw Modou Lo, mu nekk ndam lu gën a yomb ci ay ndamam, parce que jàmbaar la, champion la, nit ku gore la, nit ku baax la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Ama Baldé.
Nga am combat, ñu ne Mathia mi ngi soog a am combat, ndax adversaire bi ngay bëreel bëri naa ak ndigal, bëre ki nga xamante ni moom mooy Papa Boy Djiné, ñëw ci Mathia Pereira, loolu nan nga ko gis?
Waaw, Mathia da koy waaj rek comme ni ñu koy waajee rek, parce que ñu mu bëreel géej waaye ñëpp dafa war a bërëk ñoom, bërëk ñoom, ñoo war a bërëk Mathia, war a bërëk Mathia. Mathia ngi koy waaj ak ñu mu ko war a waajal, ñu mu si war a àndal ñëpp. Waaw, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax.
Lan lañ mën a xaar ci Mathia Pereira?
Lépp, Fatma Dia. Ambiance, fecc mu neex, bëre mu neex, daan mu neex, ànd ak moom ñibbi.
Ki ngay bëree ñëwee dafa ës, ndax dafa mën a dékku.
Man loolu yàgg naa koo dégg, du gan ci man. Ës, yow xam nga ne du gan ci man. Yee, bëre ko ës du gan ci man. Yee, mais man ma loolu baax na, mun naa ko gérer, waaw.
Beneen bi mooy tamit gis nañ ki nga xamante ni moom mooy Ama Baldé ak Modou Lo. Nan nga gisee combat boobu? Combat la, combat tant attendu. Ñu ngi dégg gars yi naan combat bi du am, ñi naan combat bi dina, mais loolu nan nga koy dégg ak noo ko gisee?
Su amee Ama la ñuy ñaanal ndam, su amee.
Su amee.
Yàlla na ko suñu borom defal ndam.
Kan, Ama?
Waaw, su amee.
Yow ngay bëreeg kii Ama di ñaanal Ama ndam.
Ama laay ñaanal ndam. Ama laa bëgg mu daan.
Ok, ñu naan Ama parewul, loolu nan nga koy déggee?
Loolu waxu kii la rek, mais Ama si moom xam na ne bu paree xam na, bu parewul xam na. Am na yoo xamante ne da nga koy bàyyi ak nit ñi, parce que Ama athlète la, fan la war a toll bañ naan ko parewul wala pare na, te mu xam ne mu ngi si contrat war a bëre toog ba parewul. Loolu wax bu naqasaay la rek, nit ñaa koy wax, mais Ama moom naturellement xam na ne pare na wala parewul, loolu lañ koy bàyyi ak Ama.
Noo gisee Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène?
Waaw, naas moom Tapha ñoo nekkandoo jégandoo féeri léegi, mu nekk ni ku baax. Waaw, xam nga ñu waxtaan nice. Waaw, gis naa ko, waaw, mu ngi si état bu baax. Eumeu Sène nag gëj naa koo gis. Mais Tapha bu ma gis léegi moom, macha Allah, mu ngi si état bu baax.
Tey bu mu doon defal bilan saison ren bi passé écurie Waalo, lan nga may wax?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax, parce que ñu si am defet su mel ne ay Modou Sa Ndiakhaay, ñu ngi leen di encouragé, di leen xamal ne làmb noonu la. Xam nga ñu fa bëre daanu, ñoom ku su mel ne ñoom cas gars yi nga xam ne dañoo bëree Yàlla xañ leen, nañ xam ne ñu daan ñi du seen njàmbaar lañ leen lañ daane. Yàlla mooy maye rek te mooy xañe, te Yàlla def na ne bu leen xañee may na seen morom si écurie bi. Kon écurie Waalo gis nañ ren def na ay jéego yu am solo, jéego yu doy waar. Dañuy ñaan Yàlla mu yokk rek, waaw, mu yokk rek, di ñaanal ko suroon Yàlla may ko gudd fan ak wér gu yaram, coono gu muy daj ci ñun ak nu muy sonnee ci ñun mambu, xam nga, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, parce que amuñu seen fay. Xalifa Ngiraan dañ ñuy assister, taxawuñu, xam nga, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Kontaan naa ci.
Kontaan naa si yow bu baax a baax a baax. Naan la tey toj nga Gàmbi nag, wàccee nga Gàmbi. Lii doo ma ko jëlal, xam nga lii la ñuy waxati. Daal metti na, lu ci mënti am daal mooy jóge Sénégal ñëw Gàmbi sa oto bopp metti na trop. Waaw, metti na trop, frais yi metti na trop. Waaw.
Ci innovation bi nan nga ko gisee, Albourakh ak Luc Nicolaï?
Mooy innovation, luy innovation.
Tey innovation bi waa làmb def, ñu gis ni Luc Nicolaï dafa coopérer ak waa Albourakh Events, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu lañ koy rafetlu rek, parce que làmb fa la toll. Comme nuñ koy waxee rek, làmb dafa toll ci boole, mais toll si tàggale. Làmb nit waru ci jóge di am ay noon, ay noonoo di ci am, parce que du leen arrange sax yéen ñii. Parce que làmb lu ci am mooy nit ñi di booloo, di nekk benn, ko gis bëgg ko, sponsor yi di ñëw, nit ñi am fitu bëgg ko, làmb di ñëw. Mais tey lii tey dafa wane ne kon tey promoteur yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, war nañoo mën a jàppalante. Tey Luc Nicolaï bu ñëwee tey def kii nu mu tudd sax Korobara waxal.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.